Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmmjiinfo.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.
Jërë ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi safoo Jàmm ji info, di leen jaajëfalaat saa su ne ànd bi ngeen ànd ak suñuy programme ci seen jotaayu kàggu mag ñi. Mbokk yi, seen jotaayu kàggu mag ñi am mbégte itam dellusiwaat ci diwaanu Pikine ginnaaw raay, buñ ko wax itam ci résidence Soxna Maam Wali Diagne, borom Ndakaaru ak Cap Vert, borom Lébu gi bio. Ñu di ko santaat bu baax ci disponibilité bi. Mbokku téléspectateurs yi, ñu toog ay diir waaye itam mu gëj a génn itam, daañu gën a waxtaanee itam ci li ni mel. Balaa ñuy sori, ñu ngi koy daal di jox kàddu gi mu daal di nuyoo, ñu mën a néew nag ci laaj ak tontu. Borom Ndakaaru Cap Vert, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Mountakha, maa ngi lay nuyu di la ziar, macha allah. Ah, di la ñaanal, di ñaanal yëpp waa Jàmm ji info yëpp, Yàlla defal leen jàmm ju bëree bëree bëri ci barke Seydina Mohamed. Waaw, nuyu naa waa Sénégal yëpp, bàyyi ma kenn. Waaw, nuyu naa ñëpp waa diaspora, nuyu naa ñëpp daal. Waaw, waa Maroc, bàyyi ma kenn, nuyu naa ñëpp, waaw.
Jërëjëf borom Dakar ak Cap Vert. Mu mel dañuy sax ñëwee foofu nga xam ne foofu nga daanelee, mu mel ni toog nga ab diir waaye nga nekkoon nag ci ay yitte, maanaam ci diwaanu Maroc ca Fès, dem ziyaare ji rawdu Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiallahu taala anhu. Borom Dakar Cap Vert, lan moo waral li ni mel? Moom daal dañuy jékki-jékki borom Dakar mel ni daal dafa am direction boppam boo xam ni kenn mënu ko faa tey bu war a dem. Lu waral li ni mel sa tukki boobee ci diwaanu Fès?
Waaw, comme ni ñu koy waxee rek, dama di taalibe Cheikh Cheikhou Tidiane. Ah, mu ma demoon foofu rek, waaw, xooli woon Cheikh. Ba ma xooli jee Cheikh nag, ba ma seeti jee Cheikh, ah, man gis naa Cheikh. Waaw, te xam naa Cheikh, Cheikh li muy def. Waaw, képp ku bëgg gis rek dama seet Cheikh. Waaw, boo seetee Cheikh daal, ah, gis naa ne di nga gis lu bëree bëri. Waaw, ndax man moom wax dëgg Yàlla gis naa li ci Cheikh. Waaw, te xam naa it Cheikh mooy kan. Waaw.
Borom Dakar tam gis nañ ba nga demee foofu ci rawdu boobu tam nga am ni nga ne tukki bi am na lu waral li ni mel, moo tax nga génn, waral la nga dem ba rawdu Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu. Gisoon nañ jamono yee weesu ci ginnaaw ci diwaam réewum Sénégal, gis la ci géej gi, ñëpp gis nañ vidéo bi wër monde bi. Bii nga ne ci rawdu Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu, waaye tamit nga fas yéene génni ak tukki bi tam, wax nañ, wax nga li ko waral, waaye tam lan moo waral li ni mel ba tax na nga ne da ngay dem ci rawdu Cheikh Ahmad Tidiane Chérif? Naam, taalibe Cheikh nga, waaye lan moo waral li ni mel?
Waaw, maanaam li waral li ni mel rek mooy Yàlla daf ñoo def ñu nekk nitu nit ñi. Ah, man it ma nekk nitu nit ñi, mu am kilifa gu baax goo xam ne rek sekk nañ maak moom. Ah, mu gisit macha allah fu ñu jaar. Ah, mu ne ma rek demal Fès nga gën ma yokk ñaanal. Te it ba ma demee yokk naa ko ñaanal, te dina gën a gis yokkute ci boppam. Waaw, kilifa googu kilifa gu mag la, maa ngi koy sant, maa ngi koy gërëm, maa ngi koy jaajëfal nag. Waaw, waaye nag dina gis yokkute. Waaw, parce que yoonu Fès boobu nekkul hasard ci man, dafa am lu ko waral. Te Cheikhou Tidiane moo ko nekkalee rek mu nekkal la, mi ngi noonu. Waaye nag, ah, en tout cas daal dem leen seeti Cheikh. Waaw.
Jërëjëf borom Ndakaaru ak Cap Vert. Mu mel ni tam ñu ngi jëmaat ci ab diir, toogoon nga itam wax ko, maanaam ci géej gi ba nga fa demee, yaakaar naa yëngal amoon loo xam ne yaa ngi ko doon gis ci réew mi, ne loolu tax na bokk na nga war a ñaanal réewum Sénégal. Ci diwaanu Fès bi tamit gis nañ nga génn génn goo xam ni taxaw nga ci bërëb yoo xam ne daanaka sax yombul ñu ubbil la ko, nga fas yéene dem ñaanal ci réew mi. Waaye tamit nga wax ne kilifa gu mag daggal na la billet tamit, loolu am nañ ci firnde gu leer. Borom Dakaaru Cap Vert tam, ba nga demee ba foofu tam damay gën a wax ci wàllu woowu, nga dem waa Maroc nañ la joxe bopp, muy góor ñi muy jigéen ñi, daanaka sa ñibbi sax bëgguñu ko ba fi ñuy wax ne avant ñuy commencé interview ñoo ngi lay woo, Yàlla xam na ko, ñoom ñëpp di karkari téléphone. Sa diggante ak waa Maroc ak yëg-yëg bi ñu am ci yow.
Waaw, comme ni ma koy waxee rek sëñ Mountakha, àdduna moom lépp looy dugg rek di ko wax na doon lu leer, ndax ci écran lañ nekk, lu waaye wax di nga ko waxaat, te ñi lay seetaan waru ñoo mën a toog ni ah kii de li muy wax gëmu ci dara. Yàlla nag moo ma booleeg nit ñi, fu ma dem nag dama fay bokk. Ma ne ma dem Maroc nag, ah, Cheikh boole ma ak ñëpp rek. Waaw, comme man ni ma koy waxee rek, man ci Cheikh laa ne, ma dem Cheikh boole ma ak ñëpp, boole ma ak naar yi, boole ma ak sénégalais yi fa ne. Man daal comprendre ma.
Mais ak borom Dakar ak fi réew mi toll ni ngi ne gëmatuñu sëriñ si, maanaam gëmuñu sëriñu internet yi, mais nga dem mu mel ni tey la wàllu gën a aay. Lan mooy secret bi?
Ba léegi xanaa dafa am ñoo xam ñu ngi jàpp ba léegi ngëm-ngëm am na, mais dafa am ñoo xam dañ ne sëriñu internet bu ñu mënoon tey li ñuy wax tey ci biir internet ñu génne defal ko seen bopp moo gën.
Waaw, comme ni ñu koy waxee rek, comme mën a wóorul, ku mën Yàlla moo xam ki mën, te suñu borom mi nga xam ne moo ñu may xam-xam, nekkul xam-xam boo xam ne dañ koy mënaatu. Comme ni ñu koy waxee nag, sëriñu internet bi léegi gars yi ko wax mu ne la dañuy door ay dugg na fii génn na fële, parce que comme ni ma koy waxee rek, muus ak segg dañoo nduroo kanam, waaye ku ci nekk bokkul ak la nga mën. Xam nga ñun noonu lañ demee rek, mën nañoo nekk ñun ñëpp nekk ay sëriñ di liggéey, mais mën nañoo bokk, maanaam comme ni ñu ko waxee, cin bokkul cafin nit ak maanaam mën nga xam li ke ca des xam la lee, mais lépp lu waay di wax nit ñi daal, man su ma sañoon na doon lu wóor, mu doon lu leer, te it bul nangu nit ñi di la yeb, ngay wax nit ñi lu teguwul fenn. Après moo tax du tey de, mën nga nax nit ñi tey tey tey, mais suba doo leen nax. Sénégalais yi léegi yeewu nañ, parce que xam nañ ku xam nañ lu baax, xam nañ lu bon. Boo leen naxee it benn yoon lay doon, mais mënoo leen dëkkee nax. Ku ko ci defit di nga ko gis, parce que nit ñi kenn moomu leen. Loo leen wax na doon lu leer, looy diggee ak ñoom na doon lu leer. Te man damaa nekk nit koo xam ne man du ma dugg ci gaam yooyu. Waaw, man lu ma mënul du ma ko def, lu ma xamul it du ma ko wax. Maroc gee ma demoon it, sëy sax yàqu na fa, ma defar ko.
Waa kay, borom Ndakaaru ak Cap Vert, mu mel ni loolu tam lu ñu far la. Waaw, te loolu la ñuy wax noonu ci côté seet boobu sax laa jëm, ndax borom Ndakaaru tam ñu bëri ci côté seet dañ naan la ku ñuul ki, ku xees ki, ku gàtt ki, wala sax sa borom kër ci boppam sax amaana mu ngi nekk ci naka sudul noonu, wala sa soxna mu ngi nekk ci naka sudul noonu. Borom Ndakaaru, mu mel ni ci wàllu woowee sax dafay am benn question boo xam dañ ko ci boole, muy wàllu sëy. Mu mel ni léew loolu jaroon na sax nga dem rek ca rawdu Cheikh Ahmadou Tidiane Chérif, dem ziyaare ji ko, maanaam sëy ak sunu borom, maanaam téye gi mu ko téye ak fonk gi mu fonk sëy. Borom Dakar, mu mel ni defar nga fa sëy ni ñu koy waxee, am na sax boobu léegi ni ma la ko waxee, téléphone yi may ñu jàmm. Mu mel ni tamit sa ginnaaw amaat leen ay mbirum célébrité yoo xam ne ci côté sëy dem nañ ba tudd fii Abdou Aziz Aly Ndiaye, soxnaam, affaire sëy yu demee yu xaw a jaxasoo li ni mel. Ci côté boobu, côté célébrité yi ak tamit sëy ba nga fa defaroon tamit, borom Dakar Cap Vert, te ñu war a ñëgaat sëy, surtout nag seet nag indi nag ci côté nag li yàq foofu.
Li yàq sëy, waaw, am na ñoo xam ne nag boo bëggee dégg dëgg, bu ñuy seetal nit dañuy yàq sa xel. Am na seetkat yoo xam ne dañ naan la ah yow de nii, wax la loo xam ne yow tey boo demoon fase sa jabar, waaye loolu nag jaru ko. Boo demee nag bay seetal nit di tas sëyam, nga bañ a seet moo ko gën, ndax loolu bàkkaar la, te xamoo bàkkaar boobu fan la lay jëme ëllëg. Wala ngay wax nit loo xam ne da koy tege ak nit, loolu bàkkaar la. Maanaam seet bi dañ ci seet Yàlla. Waaw, boo déggee ñu ne la seet dëgg, sëñ Muntaxa seet ni ku ko mën na ku koy jéem duñu benn. Am na ñoo xam ne dañ koy jéem, dañuy dugg sa garde jaxase ko ba mu jaxasoo, dem toog na la nga tas sa sëy wala nga tas sa mbokk, parce que loolu lañ am man, maanaam loolu la ñuy bëgg, wala di la yëngal pour lan nga ñëwaat ci ñoom ne leen waa dimbali ma, lan nga ma mën a dimbalee. Mais nit ki mën nga seet ak moom, mën nga ko seetal, mais mën nga yem ak moom ci seet. Mën na la neñ dama bëgg nga ñaanal ma. Man nag ku bëgg ma seetal la dama lay seetal, ku bëgg ma ñaanal la ma ñaanal la. Man noonu laay fonctionner. May waxit ci diggante maanaam fan yi li fi xew sama ginnaaw. Ah, may waxit di waxal Aziz Aly Ndiaye, mu nekk nit ku baax, nekk kilifa ci réew mi nag, ku ñu nawloo, mu nekk nit koo xam ni wax dëgg Yàlla, ah man de wax dëgg Yàlla xam mosuma koo dégg ci lu ñaaw, mosuma ko dégg ci lu bon, te it ku téye njabootam, ku fonk njabootam la. Waaw, gis nga nit ku fonk njabootam, buy doxal ak njabootam rek nga xam mooy kan. Yaa ngi dégg? Ah, sénégalais yi nag ku ci nekk yaa ngay wax lu la wóorul. Waaw, man nag lu may wax damay wóor, du ma wax lu ma wóorul, te du ma wax it lu ma gisul. Damay wax it Aziz nañ ko bàyyi xel. Du question ne nag dara moo tax Aziz kilifa la, Yàlla moo ko may, te may bi nekkul nitu ordinaire. Waaw, te am na mbir moo xam ne ci maa ngi ko gisee ca Cheikh Tidiane. Waaw, ñu wan ma ko ci Aziz. Loolu nag du lu may wax ci télé. Waaw, loolu leneen la. Waaw, loolu leneen la. Ah, may bëgg a wax it soxnaam yi nañu muñ, ndax sa jëkkër bu siwee lu ne di nga ko dégg, di nga dégg ne def na lii, di nga dégg def na laa, mais boo boolee muñ rek, ah Yàlla moo lay fajal. Ndax Aziz du kuy toroxal jigéen, Aziz du kuy bonal jigéen, nit ku baax la, nit ku Yàlla baaxal la, te baax na ci famem, baax na ci àll bi. Man gaa nag mosuñoo sekk maa ngi moom lenn, waaye nag nit ku def lu baax ma koy dégg di ko gis te am ci lu loo xam ne wax nañ ma ko ci moom, ah man loolu laa gëm. Aziz du ko bon de.
Waaw, te it di ñaanal daal soxnaa mi nañu muñ. Ah, di wax aaw buru këram na góorgóorlu, ñaareel tamit na ñëw rek roy ci aaw bi. Waaw, bu ko defee léppay baax, ndax seen jëkkër kilifa la, te loolu sax mooy doon seen gàllaaju jëkkër ñoom ñaar ñëpp. Waaw kay, loolu rek la.
Muy kàddu yu am solo ni ñu leen ko waxee tam, muy borom Dakar ak Cap Vert ci diwaanu Fès. Yéen a gis sax vidéo PC yi noonu di daw ci vidéo yi ci écran bi ci aéroport bi nga xam ne moo di Blaise Diagne bi. Gis ngeen ko noonu ba nga xamante ni ci diwaanu Maroc, ñi nga xamante ni wax fa dëgg yàlla ci rawdu Cheikh Ahmad Tijani Chérif radiyallahu taala anhu, muy PC yi nga xam ni ci tukkam gi nga xam ni dem ñaanal réewum Sénégal, waaye tamit nekkoon fa ab liggéey bu am solo, rawatina nag askanu réewum Fès ca Maroc tam ñu jox ko bopp tam. Li waral li ne mel mooy taxawaay bi ko suñu borom dénk. Borom Dakar, mu mel ni dañoo gis ni yóbboon nga fi nag ci wàllu bari boo xamante ni yóbboon nga ko ci wàllu ruy bi, moo xam siti, moo xam hémorroïde, moo xam céréale bi, moo xam perte poids bi. Borom Dakar, mu mel ni ba nga demee yóbbaale ko tam indaale woo dara. Fu mu nekk da nga am rupture produit. Lan moo lan la en fait? Ndax dañ la yàgg suivre fii moo tax wala?
Maanaam comme ni ma koy waxee rek, nee naa leen mën a wóorul, maanaam ku mën da ngay wane ñu gis. Ah, Maroc nag dama faa dugg, ah, ba ma leen wanee ñoom ba ñu gisee xam nañ ne roy du niroog piir. Waaw, ndax ñii ñi wax mën a fii rek wóor bëri na, mais nag ku jàkkaarloog borom Ndakaaru daal di nga xam mooy kan. Man nag dama yàlla daf maa def ma mënewul wax. Waaw, mais nag ah, waa Maroc moom nga xam nañ kan mooy man, dama xam man it xam naa kan mooy ñoom.
Mais li ma jaaxal mooy produit yi nga xam ne jeex na foofu tey, sénégalais yi di xaar ci wàllu ruy bi, moo xam siti bi, moo xam hémorroïde bi, te ku ko ñam bëgg a dellu si waat, moo xam céréale bi, moo xam perte poids bi. Tey moment bi nag borom Ndakaaru tey est-ce que doo am problème produit ndax yaa ngi soog a ñibbisi?
Non, fi mu toll nii di lépp dina ñëwaat. Instant bi ñu ngi ci liggéey bi waat, tàmbaliwaat nañ, te am na yeneen yu war a demaat foofu. Waaw, fi mu toll nii ñoom doyaluñu, ñoom moom fi mu toll nii daal ah doyaluñu, man gis naa ne doyaluñu, waaw.
Mais savon bi tamit nekk liggéey bu doy waar nga am ci xeetu savon, muy savon yi nga xam ne moo xam cat bi la, ouverture bi.
Instant bi dara desatu fi, lépp jeex na, wallaahi lépp jeex na. Waaw, te waa Maroc xam nañ lan mooy savon bi. Waaw, ah, après di nga comprendre, du ma wax naa noppi rek.
Savon bi doo ko baaxee waat askan bi? Am na ñoo xam ne ñoo ngi soog a dégg savon bi, ndax yow moom daanaka say produit borom Dakar gars yi duñ ci doyal. Am na ñoo xam ne tey jii la ñuy soog a jàkkaarloog yow.
Maanaam savon bi boo gisee li tax mu gën, savon bi da lay dimbali sëñ Mountakha. Des fois nga xëy nee naa la doo mën dara, sa yaram diis, nga tayal dindi, des fois day yeewoo noonu. Am na ñoo xam ne tam ay def-def lay doon, ñu téye leen ba bu ñu xëyee société bi ñu war a dem sax pour ñu dem fa day saf, day xaw a métti ci ñoom, mais dañuy obligé tayal. Léegi nag gis nga boo xëyee ba sangoo saabu bi, bu la neexee xolal boo mbàjjee sax boo ko yëkkat dëgëral mën nga koo yëkkati. Waaw, parce que nag da ngay am activité, da lay tekki. Waaw, day dindi takk-takk nit. Des fois xam nga rek Sénégal di nga yeewu rek tey ñu def la yu garaaw, des fois ñu sëf la nga diis. Waaw, des fois fi nga nekk sax sa xol du neex, mais boo sangoo saabu bi cawarte gi ngay àndal moo lay yóbbu ci lépp. Waaw.
Dragon bi ñu ñëw ci dragon poudre bi, pëndax bi, dragon bi nga xam ne liquide bi la, muy dox ci wàllum néew kattan, ñi nga xam ne dañu doon mën ba mu yàgg mëntuñ ci biir néegu sëy ci wàllu góor ñi. Borom Dakar tamit mu mel ni tam ni ma la ko waxee da nga nar a am problème ndax yaa ngi ci liggéey bi, waaye tam rupture bi fii ci Sénégal nga jël yëpp yóbbu Maroc, dafa mel ni waa Sénégal est-ce que duñu la mare?
Non, waa Sénégal nag buñ ma mere, ndax booy xool Maroc ak Sénégal benn la. Waaw, te comme ni ñu ko waxee, sotti ci ak def ci la rek. Fii moom daanaka lépp dina baaxaat incha allah bu neexee suñu boroom. Mais nag dama leen wax Maroc maa ngi ñëwaat léegi, maa ngi ñëwaat.
Macha allah. Mbokk yi, mbokku téléspectateurs yi, borom Dakar ak Cap Vert, waaye itam di leen fàttali rek ni borom lébu gi bio niñ ko waxee itam gis ngeen ci wàllum dragon bi di dox ci wàllum néew kàttan, gis ngeen lim ci waxee ay produits yi nga xam ne nee naka daanaka incha allah lépp ngi taxawaat, ndax ginnaaw si tukki bi xawoon duré tuuti foofee ci diwaanu Fès, waaye am nag ay liggéey yu am solo yi nga xam ne defe woon na ko fa. Borom Dakar mu mel dañuy ñëw ci wàllu élection itam, dégg nga wàllu parrainage yi lu mat presque plus de 200 candidats ak lu teg, ñu fas yéene rek bëgg a laaj réew mi. Borom Dakar ak Cap Vert mu mel ni ci loolu loolee rek nga xam ni ginnaaw segg nañ, ginnaaw bu fekkee 200 candidats yi segg nañ nag ba nga xam ne ñii ñoo war a dem élection, borom Dakar ak Cap Vert ñooñu lan moo ci sa xalaat? Ndax wàllum xëccoo tamit nekk na loo xamante ni yombul tey ci wàllum xëccoo, kilifa yi xëccoo daf ku ci nekk war ngaa am nag mbër boo xam ne moo war a nekk sa ginnaaw jàppale la.
Waaw, comme ni ñu koy waxee rek, xëccookat yi bëri na ci fi mu toll nii, Mais nag ñoom ñooñu ñëpp ñi dem daanaka booy xool du bëri. Ñu war a dem pour élection du bëri. Pour l'instant ñii ñu ngi ci parrainage, mais ñu war a dem, ah, li leen di taxawal bu ñu dëggoo dëgg-dëgg, ki bëgg dugg ci palais bii mu dëggu ci yow, amoo ci benn trace, boo ñëwee ma jox la secret li secret gëléem bi. Gëléem.
Borom Dakar, yow ñëwoon nga fi ay jamono, génne woon fi secret bi nekk ci biir xar. Da nga koo génne, ñu ne en tant que soxna ñu ci bëree bëri mel ni mbir mi dafa nekk lu gan ci ñoom parce que mosuñu koo dégg. Bi yoon da nga ne gëléem, lan moo waral gëléem?
Waaw, parce que gëléem li ci nekk bëri, gëléem day fal ndaanaan. Gëléem kilifa dëgg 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 bu bëgg a taxaw sampu. Buñ la defaree secret gëléem nga xam.
Mais yaa ngi indi problème pirate de, parce que génne woon nga fi xar, léegi gëléem gi nga génne moom pirate bi ba dañ lay pirate de.
Pour ma wax la dara, man pirate ma yombul. Waaw, ndax sëkk la ko bënn nga ca biir. Lii laa leen di wax. En tout cas daal, képp ku nga xam ne parrainage jàll nga, boo ma seetsee Yàlla seede ne dinañ la seen ca kaw te pale bële, ah, di nga fa dugg de. Waaw, bu neexee Yàlla.
Mbokk yi, moo ngi noonu, numéro téléphone yaa ngi noonu, borom Ndakaaru ak Cap Vert tawarkàlla ci résidence am fii ci diwaanu Pikine ginnaaw raay, waaye itam borom lébu gi bio ni ñu leen ko waxee itam dem ziyaare ji woon rawdu Cheikh Ahmadou Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu, taalibe Cheikh. Waaye itam ni ma ko waxee itam, numéro téléphone yaa ngi noonu ci baaru écran bi, 78 634 15 06 wala beneen bi 77 234 08 17. Borom Ndakaaru, mu mel ni daanaka waxtu bi dab nañu, waaye mënumaa dugg ci ba ci Pikine sa résidence. Modou Lo Ama Baldé ñu fas yéene jàkkaarloo le 5 novembre 2023. Borom Ndakaaru Cap Vert, mu nekk combat boo xam ay ati at ñu koy jàpp muy yàqu, ñu koy jàpp muy yàqu, waaye ci kàttanu suñu borom am nañ yaakaar ni le 5 novembre dinañ sëgg. Ñaari mbër yooyu loo leen wax?
Waaw, c'est que comme ni ma koy waxee rek, seen combat boobu dafa am cat. Waaw, cat moo ko tax ñi koy fomm di ko jàpp, di ko fomm di ko jàpp. Waaw, te ñaari mbër yëpp dañoo ànd ak cat. Léegi nag cat boobu bu ñu daje woon leneen lay indi. Léegi nag looloo waral reporté bi di am. Mais lépp lu may wax rek mooy Modou Lo, Ama Baldé, ñoom ñëpp ñoo bokk. Waaw, nañu ànd ak yar rek, nañu ànd ak yar, te ku ci Yàlla may ndamit, ah, nga xam ne suñu borom moo la ko jagleel rek. Waaw, mais ñoom ñaar ñëpp wax dëgg Yàlla, ah, yaloon nañ ko. Waaw, ku ko ci amit rek ñu jël, ndax ñoom ñëpp doomu Sénégal lañu, dërëm bi génnul gaal gi. Waaw, dama ci wax rek ne leen nañu ànd ak yar, supporters yi ànd ak yar, ndax Sénégal yar rek a fi nekk ak jàmm. Te man nag dama bëgg nit koo xam ne day dox ci jàmm. Waaw, ndax jàmm mooy lépp, te ci la lépp xaj. Buñ ci indi violence, buñ ci xëccoo, buñ ci def dara, nañ ko def ci jàmm. Yàlla ko mu may nga jël rek, te xam ne loola la Yàlla jagleel, lépp Yàlla la rek. Waaw, lépp Yàlla.
Ñi taxaw ci combat yi parfois bu taxawee ñu naan diw mooy daan, Ama Baldé mooy daan wala Modou Lo mooy daan. Yow ba léegi dafa mel ni doo ci nangoo wax de, lu waral loolu? Yow kan mooy daan ci combat bi?
Kay daan Yàlla moo ko xam. Yàlla mii mi nga xam ne mooy lépp moo xam kii daan. Maanaam ñun ñii di seet des fois dañuy xëccoog suñu boroom te jaru ko, parce que boo taxawee ne diw mooy daan, nga forcé ne diw mooy daan, Yàlla mën na laa ne wan maa man maay suñu boroom, maa sañ a dogal, maay wax kii daan, te moom rek moo xam ne kii daan, wax dëgg Yàlla. Waaw, ñun nag dañuy sàppali rek, mais nag ah, suñu boroom moo xam ki yor ndam li de. Waaw, loolu duma ci wax.
Borom Dakar Cap Vert, waxtu bi dab nañu, di bég ci yow vraiment. Yaakaar naa ni vidéo yi gars yi gis nañ ko noonu ci PC yi ci diwaanu Maroc ca Fès. Wax dëgg Yàlla nga def fa séjour bu am solo. Askan bi ci ñun sax dañoo naroon na jël vol fekk si la ngir récupérer gi la, ndax am na yeneen yuy ñëwaat incha allahu rabbi yu gën a am solo sax. Lan ngay tàggatoo?
Waa, di tàggatoo rek, di kontaan ci waa Sénégal, waaye di kontaan ci waa Maroc. Kontaan naa ci ñoom, ah, bég naa ci ñoom it. Di kontaan tam sama Gambien yi, di kontaan ci waa Sénégal yëpp, waaye nag rawatina nag wax dëgg Yàlla waa Maroc, ndax accueillir bi kontaan naa ci. Ah, man daa kontaan naa ci waa Maroc, di kontaan ci sama càmmiñ bi ma dalal, ah, ñu koy wax prési, nekk sama nit ku baax ci man, gën riche, kenn du moom ci réew mi. Waa, nekk borom teranga. Ah, di nuyu tamit soxna Khadija. Waaw, soxna Khadija mi nga xam ne ma nga ca Maroc yor restaurant bu mag. Ma koy ñaanal restaurant bi Yàlla na nekk ay restaurant restaurant, lépp lu ma fuy jeexit Yàlla na ko Yàlla may. En tout cas daal kontaan naa ci waa Maroc, di kontaan na ci sama xaritu naar yi, waaw.
Naar itam kontaan naa ci ñoom. Waaw, sama xarit lañ. Waaw, dañoo bañ ba mu ñu bëgguñu sax ma ñibbisi. Ma ne leen dinaa dem ñëwaat. Mu ngi noonu.
Mbokk yi, dem ak ñëwaat la ci kàttanu sunu borom. Waaye ni ma ko waxee itam, mu ngi ziar mbooleem ñi nga xam ci diwaanu Maroc, ñu ngi leen di ziar itam, di bég lool ni ñu taxawee borom Ndakaaru ak Cap Vert, borom lébu gi bio tabarkàlla, ñu di ko sant bu baax. Tey ñu fekk si waat ko fii ci résidence am ci diwaanu Pikine ginnaaw raay, fii ci siège am, ñu di ko sant bu baax a baax. Ginnaaw si nag tukki bi nga xam ne defi woon na ko ci rawdu Cheikh Ahmadou Tijani Chérif radiallahu taala anhu. Numéro téléphone baa ngi noonu ci baaru écran bi, 78 634 15 06, wala beneen bi 77 234 08 17. Muy borom xam-xam tabarkàlla, li ko sunu borom dénk itam doo dégg mukk mu ne mën a mën a, waaye lépp loo gis rek moom da koy delluwaat sunu borom tabaraka wa taala. Ñu di ko sant bu baax ci disponibilité bi. Waaye itam seen jotaayu kàggu mag ñi la woon, ngeen ci doon ànd ak seen mbokku taalibe bi Mouhamadou Lamine Muntaxa, di leen jox dig di daje ba beneen yoon. Yàlla mi borom jàmm te it ko mu jàmmal nga daal di am jàmm, yàlla na yàlla sa borom bi doo la ñu defal jàmm. Di wax salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info point net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.